Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak ñun ci rajo Futurs Médias. 9h jot na, ñu yegg siwaat seen journal des faits divers di xalaat. Salaamaaleykum Mamadou Mouhamed.
Waaleykum salaam DJ, maa ngi lay nuyu bu baax, sant Yàlla. Nuyu waa Sénégal, sant leen, gërëm leen, nuyu suma waa ji Malal Junior Diagne.
Jërëjëf. Noonu la ñuy def, ziar ko borom Ndar ak Ndakaaru. Salaamaaleykum.
Mu ngi leen di delloo ziar bu wér a wér.
Baa yaa ngi am jàmm?
Tubaarkàlla Kalidou.
Naka suba si?
Xam nga Kalidou, Kals dafa niru Kalidou.
Waaw.
Dama xarit bu tuddoon Kalidou Dia.
Bu tuddoon Kalidou Dia, waaw. D'habitude ñu tudd Kalidou dañ leen di wooye Kals.
Moo tax boo ne man ma ne toujours Kalidou, Kalidou laa lay
Waaye man tur bi moom dafa neex de. Waaw, moom kay Jaañ.
Tubaarkàlla.
Gën naa neex ci réew mi sa waay, xam naa li ci, mais na nga def naka réew mi?
Defuma dara, maa ngi nii jàpp sama sagaru njàmbur di
Moo tax bëgguma laa xool sax.
Waaw, tubaarkàlla.
Waa xam na nga doy waar Mohamed.
Mais yéen a ngi si jàmm daal.
Ñi nga xamante ne ji dañuy jóge ay côté Almadi di ñëw Dakar.
Lu fa xew?
Xat na de.
Nañ leen wax nañu moytu corniche bi.
Fa laa jóge.
Ah, xat na lool.
Lool sax. Mais Mohamed, xam nga fan la jafe-jafe yi nekk jamono ji ci digg Ndakaaru? Aéroport bu njëkk ba jëm sama boori kër noonu, ca rond point Yoff ba, mooy pont ba fa daanu. Et puis li ma jaaxal mooy depuis démb ba tey mbir mi mi ngi fa, mais dafa gën a doy waar Mohamed. Élèves yi tey yi doon jàngi, ñu ci bëri dañu tardé. Ñiy liggéey ñu ci bëri mënuñoo génn diggante jëm jóge aéroport bu njëkk ba wàcc ci rond point Philippe Senghor bi noonu. Mais c'est compliqué.
Plus grave.
Waaw, c'est compliqué.
Démb defuma journal télé bi.
Ndax tardé.
Fooy jaar.
Waaw, fooy jaar.
Léegi nag nee nañu camion moo ko mbëkk mu affaissé wu.
Waaw.
Li koy saafara mooy fexe ba xam ki doon dawal camion bi, teg ko sanction yi war ngir keneen bañ koo def. Parce que pont boo gis, muy passerelle lu mu ci mën di doon, boo xoolee ci kaw dinañ la bindal hauteur bi nga xam ne waroo koo weesu.
Moom nga, waaw, dëgg la.
Donc boo fa rombee mu daanu, ñi ngi naan nit faatu ci, alhamdulilah. Mais mënoon naa demee neneen.
Te man dama jaaxal dafa.
Mais beneen bi tamit mooy Dafa jógoon, amoon na hauteur bien sûr.
Affaire dafa jógoon. Non, dafa dëjët camion bi moom. Benn bi daf ko yëkkati woon, tëralu ko woon en fait. Man si image ma gis, dama gis ne dafa jógoon. Dafa doon déchargé en fait. La léegi bu noo yoree camion benn ngay déchargé, nga pare déchargé, doo wàccee benn bi mu tëdd place nga bàyyi ko muy nu copp noonu ngay dawal di dem.
Mu tëdd, waaw, Moo tax mu dal, waaw, effectivement.
Loolu tam rewande la, du leneen.
Am na ci.
Ay sanction rek ko mën a saafara. Taximan bi yéegoon ci passerelle bi ak taxem, ba ñu ko jàppee tëj ko, gisaatoo keneen ku ko def.
Dañ koy bàyyi, dëgg la.
Il faut que ñuy def loolu. Beneen bi stop mooy ku wax lii wax la ca des. Ils ont pris trop de temps pour régler situation bi.
Mooy bi fa am nii.
Waaw, démb ba tey.
24 heures léegi.
Quand même war nañoo toll foo xam ne situation bu mel nii bu posé woo, ñu tel ko lijjanti, nit ñi doxi soxla.
Mën a doxi soxla, voilà.
Mais xoolal démb nga yor malade, da nga am problème. Nga war a dem aéroport jël avion, da ngay am problème. Nga war a xëy jàngi, da ngay am problème.
Xale yi.
Yu mel noonu. Ki yàq pont bi kenn sant ko ko. Mais ñoom it war nañu, ñi yor liggéey bi war nañoo def lu gaaw ba nga xam ne war ta traîner noonu quand même.
Wax dëgg Yàlla, doy na waar daal. Ñu ngi leen ci woo ñu jóg ci ngir ñi dëkk boor boobu. Mohamed, ñu ziar partenaires yi doog a ñëw ci xalaas yi.
Ay ca bu la neexee tàmbale ak le téléphone du mois de décembre, le téléphone de l'année 2025.
Waaw.
Mooy Events.
Events.
Smartphone Hello 5 bi 40 000, Hello 6 bi 46 000, 45 000. Kon muy téléphone boo xamante ne ji boo bëggee téléphone bu baax rek, Kals, demal wuti téléphone portable Events Hello 4 bi wala Hello 5 bi. Loo bëgg téléphone di nga ko ci am. Jaajëfal waa Optique Vision Plus Sénégal, di leen wax ne ñoo ngi ci promotion fête fin d'année ngir remercier waa Sénégal ci seen confiance. Ay réduction yu commencé 10 % ba ci 30 % ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi yépp. Malaysia di déodorant bu naturel bu efficace, déodorant de qualité, mais également déodorant haut de gamme. Ngeen mën ko am ci marché yi ci réew mi, tànn sa bu la neex la. Gërëm également waa Yaas ñi ñëw free, mooy Yaas, Yaas mooy free. Ñu indi ak forfait yu yéeme boole kook ay ngañaay yoo xam ne di ngeen ko mën a gañe. Loolu mooy bànneex. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère yi ci Gaamu vite fait bi ñëw ngir gunge leen ci période sedd bi.
Kenn du ñoom.
Nee nañu bëggatuñu gis tuñuy weex, bëggatuñu gis tuñuy xar, bëggatuñu gis tànk yu xar, bëggatuñu gis didim, bëggatuñu gis nit ku sonn.
Kenn du ñoom.
Loolu lépp boo ko bëggee saafara da ngay dem ci produit vite fait yi nga xamante ne ji indi nañu ko. Ñu ngi HLM raay bi. Seen numéro téléphone 77 806 15 19, 77 555 11 11. Dañuy jaajëfal également ñeneen ñoo xamante ne jiit seen njariñ ci réew mi kenn dootu ko natamle, muy waa Dragon. Gamme de produit bi indi cuuraay bi rey yoo gamme de produit bi nga xamante ne da ngeen ci fekk frotté bi efficace, mais également gamme de produit bu am insecticide bi ñëpp di waxtaane, mooy waa Dragon. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ci ñuy ànde ak ñun ci xalaas. Dinañ leen gën a faram-fàcce suba wala altine, incha Allah, parce que waxtu wee ñu xoj.
Waaw, gërëm nañ leen bu baax.
Mi ngi noonu.
Fuñ jëm?
Yéen.
A ngi fàttaliku, maa ngi leen fi doon junj keroog benn waay boo xamante ne ji da doon def na ko sudul noonu ak way juróom wu jigéen.
Waaw.
Bii nañ ko ci journal bi démb.
Waaw, ca Bambey.
L'Observateur.
Tey sax bind nañ ko. Waa ji Kéba Sarr la tudd.
Subhanallah.
Ki def jëf ji.
Waaw.
Oh.
Bañ ko jàppee ci enquête préliminaire bi, effectivement nangu na ko. Waaw. Te it wax na sax ne c'était pas la première fois.
Mu koy def.
Waaw.
Allahu akbar.
Ñi ngi ciy wax nag waxi dorog bu muy jël ak yu doy waar. Li tax aussi xëy na yaay ji mënutoon a wax dara mooy xam nga boo AVC wee am sëkkël yu bare bari doo ko tal.
Waaw. Waaye waa ji àndoon na xelam.
Kan de suus laa foog.
Waaye mais loolu kuy suuf sax waroo koo xalaat.
Waaw wallaay. Mais non, man je pense ba ma feebar laay wax, feebaru xel.
Moog ñiy tëddee mala yi ñoo bokk at.
Ah bah oui.
Non, kii kay ñoo ko tane.
Waaw, te dee mala tane di.
Compliqué.
Sa way jur bu jigéen.
Jaañ kii ñoo ko tane. Feebar teg ci.
Et puis defoo ko benn yoon.
Xaw ma lu muy wax yàlla bu yeggee de.
Lu ca xew ni?
Déet, du foofu. Ah, enquête la ñuy topp mu ngi ci
Am na ko xabaar mu ni gars yi daaneel nañu pont ba ca Yoff, léegi circulation bi di tijjiwaat nañ ko, mu ngi dox normal.
Ñu ngi koy ubbi.
Nee na tijji nañ ko.
Tijji nañ
Nee na tijji nañu pont bi. Mooy li kii passerelle bi.
Complètement. Waaw.
Daaneel nañ ko, tëral ko ci wet wi.
Waaw.
Pour bàyyi oto yi mën a jàll tranquillement par mesure de sécurité, léegi mu ngi dox.
Bonne solution.
Léegi bu ñu jugee ne réew mi doxul, lii doxal réew mi ñu koy yàq. Fu ñu jëm?
Pexe
Kañ la réew mi dox?
Waaw, doy na waar de.
Kii benn waay la boo xamante ne ji benn njóobeen moo ko def jëf ju doy waar.
Waaw.
Bon, santul Jóob nag quoi, mais bon.
Lu mu ko def?
Déglu ko.
Acca.
Sàcc yi nga xamante ni dañuy ñëw nax la, yóbbu sa alal, parce que kii moom deux fois la ma ko def. Première fois bi dafa ñëw mu ne day defar pompe quoi. Léegi mu ne nañ ko jox 15 000 pour mu dem jënd ji béton yeeg suuf yi kii yeeg yooyu daal, bagage yi, 15 000 doy na. Fekk boobu man dama génnoon, nekkuma fi, soxna si moo fi nekk. Ma wax soxna si mu jox ko 15 000, soxna si jox ko 15 000. Ñun daal waa ji woote nañ numéro bi mu joxoon, woo nañ ko si, mënuñ ko see jot. Waa ji noonu la yóbboo xaalis ba. Deuxièmement, ba mu fi ñëwee tamit fekkaatuma fi. Ba mu ñëwee mu ngi fekk sama taw bu góor bi ak yor téléphone am. Léegi mu ñëw fekk boobu maag sama soxna ñoo àndoon génn, mu wax ne man la soxla. Léegi sama taw bu góor bi jox ko téléphone am pour mu woow. Léegi am jëlee téléphone sama doom bi, mu ne day daf may woo, mu mel ni kuy wax ak man te waxut ak man. Léegi si la coupé ne crédit bi moo jeex, nee na, te boobu waxut ak man, mel ni kuy wax téléphone noonu rek. Léegi mu ni man maa ko wax mu xaar. Léegi après si la daal di waxee de xam naa mënumaa xaar, mu wax loolu sama doom bi. Léegi sama doom ji ne ko waa baax na, kon est-ce que doo dem ba ci kanam fekk mu ñëw? Mu ne ko waa xaar ma jënd crédit fii ñëw sax oowaat ko ba xam. Léegi sama doom ji fàtte na jël téléphone am si moom. Léegi noonu la ko bàyyee téléphone am bi, iPhone 14 boo xamante ni ba mu ko jëndee sax yàggut, noonu la ko yóbboo. Te waa ji xam naa noonu lay commencé di def, parce que dama doon déglu RFM te moom def na ma ko ñaari yoon. Ma ne xaaral ma déglu gannaaw classe moom fii ma jàllale ko, waaw, balaa ma koo def keneen daal.
Comme sama yaram dafa tàng.
Waaw.
Da ngay doxal.
Te voilà, te xalaas yi dañoo bëri. Te sénégalais yaa ngi déglu. Dañuy dal ci beneen. Yéen a ngi dégg fan yële mbooroon match nawetaan bu amoon.
Waaw.
Ba am ay xeexoo, ba am benn boy buñ ci sànni xeer mu faatu.
Birig.
Ca Mboro Waaw.
Birig lañ ko dóor.
Xaaju birig lañ ko dóor. Xaaju birig lañ ko dóor.
Mu indiwaat nag coowal nawetaan yi.
Waaw, moom yàgg na ci sax, coowu nawetaan moom yàgg na ci réew
Waaw, léegi nag déglul kii.
Ah.
Nawetaan léegi lan mooy njëriñam? Li nga xam ne dem na bay indi lor ba loraange yi sax boo xoolee moom mooy ëpp fuuf li nga xam ne moom mooy jëriñ. Loolu duñ ci wut taxawaay bu dul nii, ndax dañuy continuer rek di dund ay loraange nawetaan. Est-ce que gis ngeen autorités yi ñoo ngi yëg nawetaan loraange yi muy indi? Loo xam ne li ko taxoon a jug léegi nekkatuñ ci yooyu moment bi nga xam ne sax moom lañ ko waroon def, léegi defatuñ ko.
Moment bi nga xam ne nawetaan moom lañ ko waroon def, léegi defatul nawetaan. Bu ma ko musaane dégg, nawet la doon nekk wala ci vacances, nga xam ne foo ak kaf ree moo ko taxoon a jóg, ak koñ yi manko di seet seetal di defar seen koñ moo ko taxoon a jóg. Mais léegi nekkatul moment boobu, te it defatuñu lu leen war. Nawetaan léegi ay loraange kese la. Bu ñu tojul ay vitrine jàmbur, tojuñu ay oto jàmbur, ñu ngi yàgg tere nit ñi dox seen soxla. Ba pare li ma ci gën a metti mooy ñin asthmatique yi sonn nañ, sonn nañ. Lacrymogène yi chaque jour dañ koy tux comme c'est pas possible. Léegi nii fu mu toll léegi léegi lañ ci mujj. Ñin fii nii zone 3 Guédiawaye sonn nañ, surtout ñin fii nii ñi dëkkee CFA fii nii bayal bi, suñu zone bi zone 3, képp ku football fii nii fii la ñuy xeexee ci bayal CFA bi. Autorité yi nañ ci jël motukaay, parce que fii dafa bëri asthmatique, nit ñi léegi wératuñu, te gars yi saa yu ñu ñëwee lacrymogène la ñuy sànni. Fu mu toll nii ñin xamatuñu daal, xamatuñu lii lan mooy njëriñam, loo xam ne daf ñuy indi loraange. Ñun fubaluñu, fubalaatuñu, ñoo ngi nii toj nañ fii ay vitrine, yàq nañ fi ay oto. Ñin asthmatique yi moom ñin dañoo dee ba pare, parce que man maa ngi nii sama pompe bi dama koo xëcc ba pompe bi baa ngi nii jeex na, te pompe bu seer la. Mais wootuma man sama bopp moom damaa jëlee sama bopp, mais man mun naa maîtriser sama bopp. Mais xale yi ndaw, ay xale yi ndaw ndaw ngi fii di sëkkat, di sëkkat, di yuuxu yuuxu yu métti. Mais nañ ci xool yoolu, nañ ci xool loolu. Mag ñi ñoo xam ne mënatuñu woon seen nooy, dañ koy forcer léegi, loraange la leen di jural. Tey suñu yaay yi, suñu maam yi war nañoo xool ci loolu. Comme que xale yi léegi déggatuñu, déggatuñu, mënoo leen yedd, mënoo leen waar, jaar nañ fu nekk. Léegi autorité yi nañ ci jël matukaay, nañ ci jël matukaay ñi dimbali ñi lillaahi wa rasuul. Léegi kenn wératul, ñun ay asthmatique lañ. Saa yu nawet jotee rek dañuy bëgg a dee, waxuma la nag bu ñu sàndee lacrymogène. Fu mu toll nii ñoo ngi bëgg a dee. Fu mu toll nii damaa tëju ci biir néeg bi, takk naa masque mais njëriñu dal, damaa mujjee tëju ci biir néeg bi. Mais ci yoon bi balaa may yegg si kër gi rek kenn xamul lu ne mënoon naa xew. Yëpp nit ñi ñoo ngi jàmbat soj ak feebar, mais boo xoolee majorité bi yëpp lii moo ko indi, ndax chaque jour gars yi football, chaque jour. Ñun li ñu ŋànk fii nii dafa metti, muy stade Amadou Barry, stade Alassane Djigo, Arena, tey open press sax ñun duñoo war a passé esprit boobu. Kañ la ñuy jóge fii nii moment bi nga xam ne saa yu ñu meree toj, saa yu ñu meree yàq, saa yu ñu meree jaxase, saa yu ñu kontaanee sa yàq? Kañ la ñuy jóge moment bii nii? Kañ la ñuy avancé? Mais nañu xoolaat lii nii, tere nit ñi nga xam ne suñu yoon nekkul ci nawetaan, ñi tere ñu dund. Dëgg la, neex na sax sa koñ buy fubal buy gañe neex na lool, mais lii nii bu demee bay indi loraange, nañ autorité yi nañ ci jug xool ci solution boobu. Ñun sonn nañ. Ah, ni mairie yu doon jaay, ñu doon jaay ñëpp tëj nañ, bitig yëpp tëj nañ. Lii lan mooy njëriñam léegi ci loo xam ne doo ci gañe dara? Yàq ñii seen bopp toj, ñii ñi tëj leen, ban sens la am daal? Ma leen koy laaj yéen ñi nekk plateau bi.
Mboro match bu fa amoon altine diggante Mbay Mbay Pël ak Njóob, xeex bu metti dafa am. Mooy supporteru Mbay Mbay Pël yi dafa am ay xale yiñ ci jàppoon. Xale yi dem gendarmerie pour jéem a soutenir xale yooyu noonu. Supporter Njóob yi jàpp ne xale yi ci ñoom lañ jëm. Ñu nekk di leen sànni ay xeer, di leen sànni ay xeer, ba far ñu dóor ci benn booy xeer. Booy boobu noonu la ñàkkee bakkanam sur le coup. Te loolu noonu nekk na la nga xamante ne ko dëkk ba kenn rafetlu wu ko. Vraiment mu donc li nga xamante ne tey lu tiis la. Xale boobu Mbay Mbay Pël la dëkk.
Mohamed.
Interpellé na waa réew mi.
Ah.
Surtout ki njëkk a wax sax.
Waaw.
Interpellé sportif yi.
Le sportif est là.
Nawetaan yi nag moom xam nga. Dana ko dafa xaw a génn cadre bi taxoon mu jóg. Parce que doon nawetaan bu njëkk, man je me souviens, da daan door vacances.
Maanaam période bi.
Jeex année scolaire. Et c'était utile, da nga daan dem def cours de vacances. Gars yi jóge ci Dakar ñëw jàngale si dëkk bi. Ñu def activité citoyenne. Ay set setal, ay sëkk koñ, ay reboisement. Ñu football. Après mu jeex.
Du ASC sax mooy signifier association
sportive et culturelle. Da nga am ay jumelage. Ñu ne ASC Guelwaar Moom moo jumelé ak Fagaru.
Waaw, boo doon football rek.
Mu am kii.
Doon football rek.
Mais léegi da ngay gis benn koñ 70 ASC, koñ ASC yi nekk ay tëli mooy ni séparé.
Ba pare di nawetaan at mi yëpp nag.
Ba pare ñu bëgg Ndar par exemple benn stade la ñu am.
At mi yëpp dañuy
Nga am 17 zone.
Ñu bëgg di jouer.
C'est pas possible.
C'est pas possible, ouais.
C'est pas possible.
Man de bu ci fitna ji raxee, déggoo waa ji ne ñoom asthmatique yi ñoo ngi bëgg a dee.
Waaw, mooy lacrymogène yi.
Waaw.
Mais yow Ndiaye, yow daan nga def stade di seetaan nawetaan?
Abul fàtte ne Oxygène la màggee.
Oxygène, waaw, wax nga dëgg.
Il faut que ñoom waa ONCAV ñu def
Dëgg daan.
Waaw, fàtte
politique de fusion.
Waaw, fàtte woon naa ko.
Il faut loolu.
Li ma couvrir ay match nawetaan.
Dëgg la, waaw, yow miin nga nawetaan.
Waaw, il faut ñu def loolu. Il faut que ñoom ñu dem si vers une réforme, mooy def une politique de fusion des ASC. Un quartier, une ASC.
Ba noppi ñu Ba noppi ñu wutal ko ay date, date sangam lay commencé, date sangam lay Xalaat bi ci topp.
Teg ay règlement. Période boobu, dëgg la. Ban la?
Kii dafa am lu muy yëglu parce que nee na.
Yaa ngi demati de.
Ah, ma nga loolu laa koy bëgg départ ci nga, mais Ndiaye may Ndiaye.
Mais Non, mais
Kii foog ñu lijjanti li mu am Burkina fan yii.
Ndiaye, yow loo Burkina fa nii?
Suba ci confidence yi dinaa la indil benn femme boo xam ne
Ca Burkina.
Doomam étudiant la woon.
Ca Burkina?
Déedéet, fii. Am xaritam bu ko nax ne ko boo ñëwee Burkina am na fa liggéey import export.
Ndiaye Burkina
Dégg nga lii.
Da nga am salaire 350 000.
Dégg nga.
Te waa ji ni mu doon def mooy bu école tëjee day dem wut lu mu def ngir jàppale ay parents. Bu école tijjee mu dellu université.
Dem jàngi.
Bi ñu ko waxee loolu mu dem fa. Mais histoire bu compliqué, di nga ko dégg suba.
Ëllëg.
Incha Allah.
Suba dinañ dégg maire bi.
Léegi nag.
Mais fii dafa am benn femme bu fa nekk boo xam ne nee na sénégalais yépp ñoo ngi daw di ko wutali.
Moom femme bi?
Ndax nee nañ dafay faj silmaxa. Day faj damm-damm. Maanaam nee na lu ne lay faj.
Femme bi?
Waaw.
Ca Burkina.
Ki muy wax nii.
Ñu déglu.
Am na kum ci mujj koo xamante ne jëm ndeysaan faatu na ba ñu indi néewam, te dafaa demoon pour ne day faju.
Ay.
Déglu.
Dafa am benn femme bu nekk fii tey, di ngeen duggee ci Facebook sa tapé Adja de comme Silga, comme Silga avec K, Adja de comme Silga, da ngeen gis muy def ay miracle, di faj ay naan ay damm-damm, ñu lafañ, ñu dof, et cetera et cetera. Sénégalais dañ ko dënmal di fi ñëw sax, amul kenn ku mu fi faj, kenn kenn faju fi kenn. Man barki dem sama benn copain mi ngi France, gis vidéo bi, envoyé ma ko, ma ko ne viens pas. Voilà, parce que temps yi ne am na deux Sénégalais yu ñu fi jàpp yoo xam ne si Adja lañ ñëwoon. Kenn ki France la nekkoon, dof, am feebaru xel, ñu indi ko fii. Finalement waa kër Adja yi ñoo leen jaay police nationale ba police jàpp leen. Man mi maa dem génn leen si kaso bi ba dugal leen oto ba ñëw Sénégal. Bi fi mujj nii dafa am benn femme boo xam ne frère bi mi ngi États-Unis, moo ko fi moo ko boole jarbaatam mu ñëw. Bi mu ñëwee indi ko fii, mu naan consulter, naan ko sa wujj moo la liggéey, moo la poisonné, nangam nangam. Te femme bi elle avait un problème de cœur et de foie. Mu dem ba sonn fa carrément, feebar carrément, ba évacuer ko si hôpital bu mag bi. Man mi maa ko taxaw si ndigalu suñu président Arona Dia, rakkam bi fi nekk Abu na ma dama nga taxawu ko, comme Arona mi ngi Sénégal ces 2 jours là. Maa ko taxaw. Malheureusement ndaw si dafa mujj décédé, dafa mujj décédé. Voilà, te Sénégalais yi bëri nañ fa. Man booy bi fa nekkoon ak ndaw si nee na ma carrément Sénégalais yi bëri nañ, ma ne ko mat nañ 10, mu ne mat nañ 20. Voilà, te am na koo xam ne sax daanaka weer bu nekk dina dépenser 1,5 million ci ndaw si, te amul benn tan. Situation bi day gën a garaaw, te Sénégal dañ ko dën. Ma man mii di wax ak yéen, dama naa ba nar fa indi sama benn jarbaat, mais bi ma xoolee ba kii nag laa si dellu ginnaaw. Sa bëri na ñuy ñëw nag, am ñoo xam ba tey ñi ngi ñëw, parce que man des gens me contactent. J'ai une sœur bu nekk fii, nee na ma tout récemment benn cousine am contacté na ko, mu ne ko bul ñëw, mu ne dina ñëw. Voilà, donc daal lu ñu mën a leeral ci loolu daal, xam ne ku fi ñëw tamit doo fi am wér. Voilà, sincèrement.
Alerte la de.
Dafa am xibaar bu mu ma jox.
Waaw.
Keroog dafa am benn xale buñ ma wan boo xam ne Touba la nekk.
Moins deux.
Bëtam da doon metti. Ñu yóbbu ko ci benn clinique bu nekk foofa. Waa ji opéré ko, bët ba yàqu. Mu yor benn bët di ci liggéey, xale bu ndaw, ah, tailleur la di góorgóorlu. Yor Waaw.
Ki ko opéré moo ko yàq.
Ana mu jàpp na ko.
Xaaral ma wax la. Mu yor benn bët di ci liggéey, bët boobee commencé di jooyaat, di indi problème, mu demaat ca même waaja.
Ah non.
Day bëgg a dee.
Non, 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 non.
Mu opéré waat ko, beneen bët ba ko dese woon dem.
Mais ana ay waay juru kii?
Ñi ngi fi. Te li ci gën a doy waar mooy nee nañu kiy def loolu noonu.
Waaw.
Xam nañ ko bu baax Touba.
Fu mu nekk, Touba la nekk.
Waaw, njëkkewul ci xale boobu noonu. Léegi nag man li ma bëgg mooy xam nañ ki may wax, kii def loolu Touba.
Docteur la.
Nee nañ docteur la.
Waaye kooku du docteur waaye.
Nee nañ docteur la. Xam naa tur bi, xam naa sant bi.
Na arrêté.
Mais képp koo xamante ne ji, parce que bëri na, dégg naa ñi ma ciy junj, mais man xale boobu lañ ma wan. Léegi nag dama bëgg yeneen i témoignage yoo xamante ne ak ay documents yu koy étayer.
Ba mu gën a leer,
Bu ko defee ñun li ñu war ñu def ko. Bàyyi autorités yi ñu doxal seen warugar, parce que xale boobu noonu sànq nañu àdduna.
Ak yoon, dëgg la. Te mën na.
Soutien de famille la.
Ah, et
C'est fini.
Moo nekkoon seen
puis bët mooy nit Diagne.
Mooy nit.
taaw famille.
Waaw, bët mooy nit.
Te 27 ans la am ba ma koy gis keroog, 27 ans. Donc ça veut dire que loolu bi mu koy dund, jàppal ay 25 ans la amoon ak yooyu. Te même waaja moo ko def.
Ah oui.
Touba la nekk.
Ça fait mal, hein.
Nee nañu tur bi du ma ko joxe, mais sant bi moom Fay la.
Fay la.
Comme xam nañ ki may wax.
D'accord, waaw.
Léegi nag ñi jaar ak moom foofu ñu ngi leen di xaar.
Kon dossier bi tëjagoo ko.
Déedéet, 77 157 17.
Ubbeeti nañ beneen dossier, Diagne, ah.
Waaw, mais dossier bi ñu war a tijji nag tijjiwuñu ko.
Ban la?
Dossier bi may woote boobu léegi kenn waxu si, boobu la ñu war a tijji.
Ba lëg ak jàmm, incha Allah, 10 heures jot na.
Optique Vision Plus Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garantie. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gamme vite fait bi lëmbee réew mi.